Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da cey naawandoo dong warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Sans Limite, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi woon fii si Ngor, dañuy def ndànk dem doxantu ci xale yi, ñu xool ñoom deux pièces, ñoom trois pièces, ñoom caleçon yu baax yeeg yu bon yi, ñu ngi fii daal. Tey dara du yomb, topp ma Tumaani, ma wan la yu baax yi. Tumaani, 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 lu garaaw laa gis, lu garaaw, lu garaaw, lu garaaw. Tumaani, jëlal ma lii, jëlal ma lii, lii amul fenn, Ngor rek la am. Kaase. Mais grand, lii lan la?
Waaw, yaa si gis comme ni nga ko gisee rek, xam nga, def caan, xam nga, devant, xam nga rek, devant ndox bi, xam nga, yaa ma gën a xam.
Création bi yaa ngi koy gis.
Waaw, maa ngi koy gis bu baax.
Def seen gaz, teg seen gaz, xam naa ne ataaya nga.
Waaw, mais dañ koy dund nag, dañ koy dund, xam nga, été bi mu ngi ñëw, xam nga, jàng bi, xam nga, voilà quoi.
Yow fii ngay liggéey?
Non, en fait non, liggéeyu ma fi nag, mais c'est juste que dañ ñëw jël air et tout ça, xam nga, loolu la quoi en fait.
Boo liggéeyee ba sonn, ñëw jël air, happiness. Waaw, ci loolu laa la bëggoon a laajte, nan nga gisee été bi, début été bi?
Bon, ça débute bien, hein. Franchement ça débute bien parce que boo xoolee lii nii samedi la te déjà génn dugguguñ si biir été bi te voilà quoi, ça débute bien franchement à mon humble avis.
Mais lii da si baax de, dem génn soulager, xam nga, boo liggéeyee wala nga jàng ba sonn wàcc, yaa ma gën a xam daal, dund été bi un peu tamit.
Si, daf baax.
Gis naa loolu nga nekk di def.
Waaw, loolu laa nekk di def nii, loolu laa nekk di def.
Léegi damay jël seen numéro après, chaque instant damay ñëw di xaraaj.
Y a pas de souci.
Tubaab damay ràcc si de. Mën naa ràcc. Mën naa ràcc.
Mais sama jabar ji dafa fiir de.
Dafa lan?
Dafa fiir.
Kon de am na ñaareel.
Ah, mbaadu.
Am nga ñaareel, dégg nga, maa ngi nii.
Ma ne ko si mbaadu.
Mais sëñ bi, ci loo nekk?
Sant Yàlla, xam.
Yaa ngi si jàmm? Cool. Maa ngi gis yéen a ngi boyal. Loo leen naan?
Ñu suñ ñëw pour naan ataaya féelu.
Mais ataaya simple la wala ataaya bisaab?
Non, ataaya simple.
Ah, bu doon ataaya bisaab sax ma xaaraan.
Ah, kon xaar ñu jënd ataaya bisaab da nga xaaraan.
Mais maa ngi gis yéen a ngi ñëw ci plage bi nii, toog ràcc, jël seen temps, def seen baraada, seen kaas, féexlu. Noo leen gisee été bi?
Ah, été bi moom ñu ngi koy préparé moom, toog di xaar, xanaa ñuy xaar suñu lii rek, suñu am di jàmm yi fii ñëw chaque année di ko bokk ak ñun, ndaxte ñun si place bi dañuy liggéey quoi. Ñun lii lañ am, mooy suñu yëngu-yëngu, ndaxte tey jii lii nii mooy suñu lépp, ñun waa Ngor, ndaxte ñun lii lañ am, ndaxte ñu fi dégg lu nekk tamit, mais tamit bu ñu déggee tamit lu nekk, gars yi naan judduy Ngor, fekk du judduy Ngor, te fekk amu fi sax, bañ naan judduy Ngor amu fi, mosu fi am. Yaa ngi comprendre? Ñun nag waaw, macha Allah.
Mais yow kon, yow lan ngay liggéey? Yéen a yow yéenay bi kii si bâche yi, yéenay loué bâche?
Waaw, ñu ñooy loué bâche yi.
Mais mi ngi dox instant bi nii, début?
Non, pour l'instant moom doxul moom, instant bi moom xanaa dañuy toog xaar Yàlla rek, ñuy waaj di xaar, xam na xëy na gars yi nañ ñëw.
Mais yaakaar nga ni dina dox fii ak si kanam noonu? Ndax dégg naa Ngor moom fii moom mooy.
Moom macha Allah. Ada boo tuddee ba ne place Ngor, boo xasee ba ne Ngor fii moom gore rek nga fi fekk, ñu gore rek nga fi fekk, ndaxte fi ay nit ñu gore rek a fi nekk. Boo ñëwee dinañ la yaatal, jox la nga féelu, ah, tegal la espace, yaa ma gën a xam.
Mais bu été bi jeexee damay ñëw nga compal ma, ndax yéen a yor xaalis dëkk bi. Boo ñëwee fii dañuy yokk kii, j'espère que doo leen ko yokk ren.
Waaw, mais bul wax dara, bul wax dara, xëy na boo ko fekkee moom dinañ la compal, ndaxte ñun moom noonu lañ mel. Boo déggee Ngor mooy gore, li ma la wax, ñun dañuy gore ba faw rek.
Nee na dañuy gore ba foofu foofooy Yoof. Merci beaucoup.
Ngor, ok, de rien.
Salaamaaleykum maman.
Salaam bébé.
Mais maman, sa grillade yi neex na.
Ah, yow timit li timit foog mu neex, yow timit jën bu ñu lakk grillade, yow foog mu neex.
Mais man dëgg naa fit de, man ñemaguma lii, man dafa neex.
Léegi su ma la waxee dafa neex rek, dafa neex.
Mais ni ma la gisee nii ak ni nga kuulee nii def sa chapeau laa xam ne doo togg lu nag.
Non, mënul nekk. Yow xam nga yow fii, yow boo fi ñëw rek am nooy mel. Géej surtout, géej surtout, lekk jaay dafa war a am noo ngay mel, da nga war a set. Gis nga ku la gis rek dafay xemmem jën yi. Loolu moo tax dafa set, dafa neex, dafa jar.
Maman neen dafa set, dafa neex, dafa kii. Mais li ma la bëggoon laajte mooy début été bi dugg si na, xale yi instant bii nii, ndax xaalis bi mi ngi dugg, jaay bi mi ngi dox, xale yaa ngi jënd si, ñi ngi ñëw fii wala?
Fi mu nekk nii moom xaalis bi duggagul, dañuy ñëw pour ut tuuti nii rek bañ a toog kër ga. Mais été bi, xam nga ko été bi commencé gu ndax école tëjagul, mais dañuy ñëw nii rek pour passer temps nii rek, xam nga, bañ a toog kër ga. Moo tax ñu ñëw tuuti tuuti rek, ñëw nii pour ñi fiy nekk rek ñu mën a am lu ñu lekk, loolu la. Mais bëriwul daal, waaw, dañuy faraatu rek.
Mais da ngeen di faraatu début bi nii, mais bu demee ba si biir dina dox.
Bu demee ba ci biir moom, macha Allah, alhamdulilah, dinañ ci gis suñu bopp bu baax. Xam nga nit ñi moom, ku nekk day jóge sa kër fii ñëw fii pour da ngay lekk sa jën, xam nga, jënd ay madd, ay mangue, ay ndox, yooyu yëpp ci biir. Waaw, ay ginaar, jën, yàpp, loolu lépp lu ñuy def.
Bu ma bëggoon yaboy bi ñaar?
Ah, yeboy bi, xam nga fi mu nekk nii yeboy dafa xaw a seer. Fi mu nekk lépp lépp a yokku. Yeboy bi dañ ko doon jaay ay 300, ay li mel ni plat bi dañ koy def 500 lañ koy jaayee. Dafay am crudité, salade, sauce marine, yëpp lay am ci plat bi.
Amaale pomme de terre.
Di am pomme de terre, am lépp, 500 moom lañ koy jaayee. Xam nga loolu bonus la.
Yéen gis ngeen maman bi nee na da ciy def caf kay yëpp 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 yëpp. Tur bi nan la sax pour?
Fatou Dieye, Série Sara Couture.
Boo leen ñëwee na ngeen ñëw ci Fat Dieye ah.
Waaw, Fatou Dieye, Série Sara Couture la. Voilà, muy noonu. Bu ngeen ñëwee rek, ku ñëw Ngor na ma laajte Fatou Dieye, Série Sara Couture. Boo ñëwee rek naa la defal ba mu baax, dama lay may sax.
Maman bi amul temps, da lay defal lu saf. Merci.
Allez, ciao.
Tumaani, gis nga da instant yi nii maa ngi ci côté géej bi, damaa simbi samay daal ràcc, damaa ràcc si. Xaaral ma jonkon moo gën a baax si ma, su ma toogee du baax. Soxna si, loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Mais yéen a ngi def seen regroupement, def trois, toog xàppi ne.
Waaw.
Di dund été bi. Noo leen ko gisee?
Ah, mu ngi neex nii rek parce que.
Ay bay jàmbur.
Oh, été bi mu ngi neex parce que xam nga fii nii place bi dafa neex quoi.
Élève nga?
Waaw.
Da nga jàngi ba wàcc tey wala tey jàngu samedi?
Duñ jàng samedi.
Léegi boo jàngu samedi da ngay ñëw toog say copine, ràcc, dund été.
Waaw, noonu lañ koy defee quoi.
Nii rek ngeen koy defee?
Waaw.
Dara rek. Nii kese kese kese.
Nii kese.
Rek.
Tous.
Lekk seen lakk jën.
Non.
Kese.
Jën lañ añee.
Jën ngeen añee?
Waaw.
Lu tax invité woo leen ma?
Yow gisuñu la woon. Buñ la gisoon da ngay ñëw.
Mais kañ ngeen may invité ma ñëw?
Samedi prochain.
Samedi prochain ñëw ràcc.
Waaw. Samedi prochain dañoo xëy jàngi lundi.
Añ la wax de, añ doo leen jàngi. Tumaani nee na naa ñëw dimanche. Man bëri naa ay invitation de. Ah, Tumaani, damay teg samay dàll. Nee nañ boo ñëwee si dëkk da ngay laajte kan mooy diriger. Xale yi nee nañ kii mooy diriger. Sëñ bi, ci loo nekk?
Maa ngi cool.
Tur bi nan la?
Ada Zo.
Ada?
Zo wala Zo Kaana rek.
Déggal loolu, nee na Ada Zo wala Zo Kaana. Zo Kaana, dégg naa yaa moom fii yëpp, yaay diriger.
Loolu la Yàlla dogal. Maay borom place bi.
Mais naka liggéey bi?
Waaw, ça va de. Ins bi moom mooy loolu quoi. Neex na, neexul.
Lu tax neex?
Été bi moo tàmbaleegul quoi. École bi tëjagul, clients yi ñëwagunu. Waaw, mooy loolu quoi.
Mais instant bi yéen a ngi foraatu di am ay astu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla di xam nga rek comme ni nga ko waxee, di teg ay quelques clients quoi, di suturlu nànk-nànk rek waaw.
Mais gars yi nee nañ instant bii nii da ngeen di jéem a xëcc clients yi, da ngeen di wàññi prix yi, mais buñ demee ba si digg été bi da ngay ñëw ñu yokk prix yëpp, prix bâche yi la, pour lan la?
Waaw, place bi moo demee noonu nag. Parce que am na fu muy toll moom kenn du fi xaj quoi. Waaw, noonu la demee nag. Ins bi nag dañ nekk si accueillir clients yi, di leen dalal, di leen nandal place bi quoi. Moo tax chaque matin 6 heures du matin yi xëy ñëw toog, waaw, dalal gars yi, accueillir leen. Gars yi da war a xam ne tamit place Sénégal, place Ngor moo fi dax.
Dëgg la.
Waaw, fii moom c'est le bon quoi.
Dëgg la.
Waaw, te partie bi moom mooy pied dans l'eau, dama bëgg gars yi xam ko.
Eh.
Waaw, fële Colobane la dara baax fi, fii moom pied dans l'eau.
Fii dégg naa Colobane moom dara baax.
Waaw, da lay teg ba pare dóor la.
Tubaani maa ngi dee, nee na fii du Colobane, donc fii mooy fan?
Fii mooy pied dans l'eau.
Pied dans l'eau, maa ngi koy doog a dégg sama àdduna. Lii mooy wane ne yaay diriger nag. Bay may ñii say sœur lañ wala? Tumaani jël ma, dañuy daw waaye fii amul daw, dañuy xàppi, été lañ ne. Fii lay ràcc ba mu neex. Fii lay ràcc ba mu neex. Man gan yi laa soxla ndax ñu mën maa wax nan la ñu gisee plage de Ngor. Ci loo ne?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Tur bi nan la?
Daba.
Ah?
Daba. Mais Daba, yaa ngi dund été bi, da ngaa def sa tubéy kase ko ak sa mbaxal. Loolu ban tendance la? Tendance été bi la moo génn bees.
Gis nga, tendance été bi la moom.
Ma wax foo ko jëndee de.
Sama dem bi moo ma ko jëndal.
Ah, kii mooy jaay yu baax. Baa di ngeen ma si jox.
Boo amul kenn du am.
Ah, dégg nga, nee na Toumani bu ma amul kenn du am. Donc mais tey fi nga yen?
Non, non.
Da nga ñëw ngoon nag. Dégg naa été léegi boo dem plage da ngay xaar ba ngoon nga dem, mooy gën a neex wala?
Ngoon bi mooy kaa bi sax.
Mooy kaa bi.
Waaw.
Toumani nee na ngoon bay kaa bi de. Su may demati géej moom ngoon laay dem ràcc jël sama temps def yëfu tubaab moom daal tubaabe sax. Tubaab xañ demaat ma doxantuwaat man ràcc yi daf maa commencé neex. Oui, mais kii du moom bébé ci laa nekk nam nga ma kii. Toumani, géej bi neex na nag. Toumani, man ataaya gi ci géej gi lan la? Toumani, ataaya gi ci géej gi lan la? Liggéeyatuma, damay toog ràcc. Ah ah ah, dëgg la, soow ngeen def soow soow. Mais yéen tubaabe ngeen de waa.
Moytu noo catu nag, buñ catu de.
Dama leen di catu nag, lii moom musuma xaa gis.
Non, cat nañu.
Laal seen ataaya def seen meew wala soow la.
Waaw.
La ci.
Bee ko obligé. Lépp a ngi ci, lépp a ngi ci.
Mais tur bi nan la?
Kenza la.
Mais Kenza, yaa ngi été wu.
Bu baax a baax baax.
Nan nga gisee début été?
Waaw, macha Allah, ça débute très bien même.
Chaque week-end da ngeen di ñëw fii wala?
Waaw, du chaque week-end ah, mais suñu amee temps libre rek dañuy ñëw.
Ngeen liggéeyee ba sonn ñëw soulager entre filles.
Voilà, jël air, waaw, yaa ma gën a xam, entre amis. Waaw.
Mais lu tax andi woo monsieur?
Non, monsieur mi ngi kër ga, mais beneen yoon dina ñëw incha Allah.
Ah déet, bàyyi di génn di bàyyi monsieur kër ga.
Moom dimanche bi lay xaar.
Ah, kon suba la ngeen di intimité.
Voilà.
Yee, tubaab yi nee na suba la ñuy intimité, doole ma woo ma wala.
Non déedéet, da ngay yàq.
Ah.
Non, loolu du sa ñam.
Tumaani, xaaral ma jóg invité tuma. Nee na jëkkëram lay ànd may ñëw, man dew ma de. Musuma dem. Dinaa gis soow di dem.
Moo ma jaaxal.
Yow gara jox ma ma naan balaa nga naan tamit. Groupe bi gën naa neex. Groupe bi gën naan oh oh. Tumaani doo naan. Doo naan. Tumaani li daa am meew de. La ilaha illallah. Non non, grand invité wu ma. Soxna si loo nekk?
Maa ngi fi chéri.
Sa meew bi saf na ba gars yi jël nañ ko.
Res ak jàmm, yaa ko moom.
Tur bi nan la?
Maria.
Mais Mariama, noo gisee été bi?
Waaw, ça va, ñu ngi koy gérer de, neex na de, parce que fan yii moom dafa tàng torop sax. Kon dañuy jëmbeelu rek ñëw ci géej bi ba mu neex.
Mais Mariama, yéen a ngi def seen son, ah, may dégg benn Momo Dieng fii ngeen def seen soow ràcc doole may invité.
Ba mu neex chéri, ràccal.
Ah.
Tàllal dem ba Caaka Njaay.
Lan lan nee na dañuy dem ba Jaata Njaay, dara du yomb. Tumaani nag bii mooy dar géej bi ndax damaa xam ne nag sama waa groupe noo leen tudd? Non non, groupe bi nan la tudd? Pardon?
Ñun ñooy waa Los Angeles.
Déggal, Afrique am na lépp. Mais loo leen def tey si géej bi, ñëw sangu soulagé wala loo leen def?
Tàng ñu xam ne ñi ko été bi commencé na, ñu fas yéene ñëw laal tuuti bronzé toog.
Xale jigéen ñi.
Ñu xam nga dañoo xees.
Tumaani, lu ma dégg?
Jël suñu xale jigéen ñi waaw.
Te dafa xees, dañoo xees, faaw ñëw tëdd bronzé wu, laal suñu lunette de soleil, tëdd xaw a xëcc tuuti teint. Xam nga af Sénégal dafa neex, ñu soulagé tuuti, xool ci xale yi dañ, mais nag dañuy tànn, xool ci xale yi mool yi. Ku sañ moom sa yaay damp la ci carte bu baax bi. Ñu xool ci xale yi mool yi, xoolal lii, xam nga lii du kii ah. Xool leen képp ci xale yi, dem waxtaan ak ñoom, fas yéene wuti soxna. Non mais nag buubaa laay waxal, mu ñëpp moo ñu yàq, yabatuñ ci kenn, ku ñëw ñu doxaan ko, dañoo sakkan le.
Tumaani, dégg naa lu ne sëñ bi ci loo nekk.
Bonsoir amis fidèles téléspectateurs.
Oui.
Bonsoir chers membres du public, parce que ñëpp may déglu.
Oui.
Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Dëgg la.
Di rafetlu taxawaay bi loolu.
Sama présentateur léegi.
Waaw, léegi suñu teewaay fii nekkul lu dul dañuy ñëw, première chose dañuy bronzé wu.
Ouais.
Parce que dañ fay ñëw ay 15 heures, da ngay naaj, xoolal xoolal coucher de soleil bi.
Dafa garaaw.
Xoolal lii, soo si àndee ak sa jabar ne ko surprise, coucher de soleil. Booy, lii dafa am feeling boo xamante ne lu neex.
Nee na lu neex.
Lu over.
Tumaani, mënu maa muñ lii, xale yi ñii. Ah, génération bi.
Télé bi fan la nekk?
Bii mooy Sans Limite.
Dama am émission bu tudd Sans Frontière.
Déggal.
Waay barki.
Doo ma invité.
Ankay.
Tumaani, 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 lu garaaw laa gis, lu garaaw, lu garaaw, lu garaaw. Tumaani, jëlal ma lii, jëlal ma lii, lii amul fenn, Ngor rek la am. Kaase. Mais grand, lii lan la?
Waaw, yaa si gis de, comme ni nga ko gisee rek, xam nga, def caan, xam nga, devant, xam nga rek, devant ndox bi, xam nga, yaa ma gën a xam.
Création bi yaa ngi koy gis.
Waaw, maa ngi koy gis bu baax.
Def seen gaz, teg seen gaz, xam naa ne ataaya nga.
Waaw, mais dañ koy dund nag, dañ koy dund, xam nga, été bi mu ngi ñëw, xam nga, jàng bi, xam nga, voilà quoi.
Yow fii ngay liggéey?
Non, en fait non, liggéeyu ma fi nag, mais c'est juste que dañ ñëw jël air et tout ça, xam nga, loolu la quoi en fait.
Boo liggéeyee ba sonn, ñëw jël air, happiness. Waaw, ci loolu laa la bëggoon a laajte, nan nga gisee été bi, début été bi?
Bon, ça débute bien, hein. Franchement, ça débute bien parce que boo xoolee lii nii samedi la te déjà génn dugguguñ si biir été bi te voilà quoi, ça débute bien franchement à mon humble avis.
Mais lii da si baax de, dem génn soulager, xam nga, boo liggéeyee wala nga jàng ba sonn wàcc, yaa ma gën a xam daal, dund été bi un peu tamit.
Si, daf baax.
Gis naa loolu nga nekk di def.
Waaw, loolu laa nekk di def nii, loolu laa nekk di def.
Léegi damay jël seen numéro après, chaque instant damay ñëw di xaraaj.
Y a pas de souci.
Tubaab damay ràcc si de. Xoolal tey benn surprise laa gis fii, benn surprise laa gis fii, benn surprise. Du ma rëcc, du ma rëcc, eh doo ma rëcc. Maxa, Maxa du rëcc. Doo rëcc, doo rëcc. Non, Maxa du rëcc. Non, Maxa du rëcc. Maxa du rëcc. Maxa, ci loo ne?
Sawaay.
Maxa ci Maxa, ci loo ne?
Bul ma porte plainte, dama lay. Ah, maa ngi nii, sant Yàlla, alhamdulilah.
Tourneel, jàkkaarloog man, wax ak man.
Waa télé.
Ci loo nekk?
Man nag naa la xamal leen, ñëw ma géej, kii laa gunge, sama rakk bi laa.
Xam naa ñëw a géej, madame du la gis. Baal ko, baal ko, baal ko. Tey maa ngi gis yaa ngi ñëw fii ànd ak sa copain, ñëw feexlu si.
Sama rakk, waaw.
Sa rakk la.
Waaw, sama rakk la.
Ngeen dund été bi.
Waaw, ñu dund été bi. Xaw ma woon ne sax été bi commencé na quoi. Parce que ba ma ko bàyyi xale yi yàgg na, yaa ma gën a xam.
Waaw, parce que xam nga tamit liggéey bi day métti yooyu noonu genre, te gis nañ ne temps yi yaa ngi def lu garaaw ci dëkk bi, def say série télévisée, ñu ngi lay gis ci publicité yi. Maxa, yaa ngi lekk sa xaalis. Maxa, doo ma si compa.
Grand, lu ma am maag moo ma ko bokk.
Ah, laalaguma.
Pour mu leer.
Laalaguma. Laalaguma dara.
Lu ma am maag moo ma ko bokk. Waaw, noonu la, la vie comme ça quoi, parce que ay artistes lañ en même temps tamit aussi, loolu lañ fi am quoi, bégal sénégalais yi, pour sénégalais yi bég quoi. Lépp luñ fi am rek dañ koy delloo sunu réew. Waaw, wax dëgg Yàlla, ay artistes lañ daal, li ci kanam nag rawuli bët, incha Allahu rabbi.
Mais yi ngay préparé yooyu noonu ci ginnaaw yooyu noonu, ma wax wala bu ma wax?
Non, mën nga wax, parce que tamit aussi àdduna ñu ngi koy xaar, muy Kadi et Tako bi ak deuxième saison Baye Ginaar ak yeneen i bagages, yeneen série yu bees, incha Allahu rabbi. Te am na yoo xam ne sax moom mi ngi ci biir quoi, wax dëgg Yàlla. Te aussi léegi lépp dañ koy préparé bu sooba Yàlla pour sénégalais yi bëgg rek.
Kontaan na.
Waaw, bëgg nañ. Moom ku baax la, sama jigéen la, sama xarit la, sama lépp la. Jàpp taw bàyyi rek, incha Allahu rabbi. Waaye boo amee xaalis kenn du la gis.
Tumaani ma doxati. Tumaani ma doxati, xool sama diryanke bu jongoma bi, sama disquette bu jongoma bi, xale bi nekk si temps, ah, def xeesal ba mu baax, laal ay sila. Man moom dina wax kan moo koy def si jox si bagage yi baax yi ci loo ne.
Olof bu baax de.
Dégg olof bu baax?
Non.
Mais dégg nga yaa ngi si jàmm. Dégg nga ça va?
Waaw.
Ci loo nekk?
Ça va, cool.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi cool, waaw.
Di lekk sa xaalis.
Lekkuma dara.
Yaa ngi ñëw ni def sa yére yu baax, def toog ndànk, def soulagé, jël air. Noo gisee été bi?
Ah, tane rek. Ñëw féexlu, comme que kër gi dafa tàng, ma ne xaaral ma génn féexlu tuuti.
Ànd ak say copine?
Non, je suis seule, man kese maa ñëw.
Mais lu tax andi woo monsieur?
Monsieur amagul.
Amagoo monsieur? Mais Toumane, loolu nu mën a nekkee si dëkk bi? Xale yu baax yi nekk si dëkk bi, xoolal, xoolal ma kii amul monsieur.
Bàyyi ma may la sama caméraman bi. Bëgg nga ko?
Amul problème.
May nekk sa premier njëkkee de, xam nga lool.
Xam naa ko.
Mais xale bi dafa tàng. Merci beaucoup. Tur bi nan la sax?
Kenza.
Kenza boobu tur Toumani Kenza. Eh, xaaral ma nuyu sama sëñ bi, sëñ bi si loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Waaw.
Tur bi nan la?
Man ñu ngi may woowee italien. Fii ci place de Ngor laa nekk, vendeur la quoi. Waaw, man fii lay jaayee ci biir place bi quoi, waaw.
Mais nan nga gisee été bi nii, début été bi?
Waaw, été bi ni ma ko gisee moom, yéen a ma gën a xam, parce que soo xoolee ni mu débuté nii après Ramadan bi, rapidement rek nit ñi commencé ñëw, nga gis nit ñi niñ bëree. Loolu ma xamal ne été bi incha Allah mën naa neex quoi, mën naa xumb, parce que bon da été yi fi jaar bëri na, des fois day am nit bëri nii, des fois mu am neneen nu mu demee. Ni mu débuté ren daal, am nañ yaakaar daal, ñi ngi yaakaar ne moom incha Allah mën naa baax quoi, parce que tamit nit ñi ñu ngi ñëw, bon, jaaykat yi ñu ngi jaay di gis seen bopp, femmes yi jaay jën aussi également, gis nga ñi ngi jaay di gis seen bopp, ak yeneen jaaykat yi ñëpp ñi ngi ñëw, kenn ku ci ne daal yaa ngi ci gis sa bopp quoi. Macha Allah, yaakaar naa daal moom Yàlla mën a def mu baax daal, incha Allah, ñi ngi ñaan daal, waaw.
Mais yow yaa jaay fii?
Waaw, man maa jaay fii, waaw.
Mais ba jaay mi ngi dox, xaalis baa ngi
Jaay mi ngi doon ndànk-ndànk comme d'habitude, xaalis mi ngi dugg, macha Allah, ñi ngi sant Yàlla bu baax kay, alhamdulilah.
Mais waxoo lu leer de, ma ne ndax xaalis bi mi ngi dugg.
Ah, mi ngi dugg tuuti tuuti.
Dig ma si compal balaa maa dem.
Incha Allah, amul problème, dinaa la si may tuuti kay.
Ok, merci.
Allez, ciao.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da key na.